Baba Jaxal, Baba Jaxal liggéey na, waaye xale bi bëre lay Ibou Afia. Ooy Baba Jaxal, ku ne diwa mën rek da ngaa far. Ku ne diwa mën diggante Baba Jaxal ak Ibou Afia, da ngaa far. Waaye ñaari xale yëpp a liggéey Saliya.
Nee naa la combat bu ne gis nañ ko fi. Waaye diggante Ibou Afia mii nii.
Waaw.
Tey jii kii combat bi am lu mu koy jaral. Parce que day mobiliser à chaque fois di teg la ay défaite, mais tax xale bu su ñoo découragé. Mais ci combat bi tey jii lañ ko mën a nangul. Moo tax tey Baba Jaxal waru bëre public ak conscience tranquille la war a bëree.
Warul bëre supporter.
Non, non, loolu waru ko tey. Waaye mu ngay bëre xale boo xam ne. Cey combat bi.
Kooko feree na caatu piol bi.
Ndeysaan.
Moo feree na Ardo. Moom Ibou Afia. Kon ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Ko bàyyi xel.
Cey bi.
Ndeysaan Ibou Afia. Maa la ko wax de. Yo. Gaa yaa ngi jël direct, ñoo koy am fële. Yaa ngi koy am fële Kewel, Kewel Info.
Ah, ñoo koy direct.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaale au passage.
Ndeysaan. Baba Jaxal a ngi noonu.
Délégation bi Seydina Omar Faye, adjoint maire conseil municipal bu ville de Pikine, mi ngi ak adjoint maire Pape Ndiaye, conseil municipal, ànd ak Assane Niang, ànd ak délégué, ànd ak
Mais ñi ànd ak mbëri nag nañ génn ci làmb ji. Parce que mbër ak mbër yoonu supporter newu ci, mbër ak mbër yoonu àndandoo newu ci. Bàyyi leen mbër yi ak mbër yi. Ah, dañuy ànd ak mbër yi ba pare bëgg a gën a siiw mbër yi, loolu mënul nekk. Bàyyi leen mbër yi ñu ne ci liñ ne moo gën. Balaa toog Seck Ndaanaan fii ba suba duñ laalante. Seen ménagères yi ñu ngi fi, wax nañ leen li nga xam ne moom mooy règlement bi. Arbitre yi ñu ngi fi, CNG bi mu ngi fi, duñ laalante. Mais ñi ànd ak mbër yi foo jaar ñu wane seen bopp. Dañoo sikk torop. De leen bàyyi mbër yi ak mbër yi génn ci.
Ba mu doy la nga jël bis tuddee ko ko, jox ko ko, kon desale doo ko dara. Waaye tuddee nga jàmbaar, tuddee nga borom jom, tuddee nga borom dugg. Cerno Cernaade wuli milliarde Cerno bu maay Cerno bu maay, jërëjëf.
Baba Jaxal koko laay laay la indi de. Amadou koko laay laay waay. Koko laay laay daa xew waay, koko laay laay est-ce que njig laay la? Ah, looloo jara laaj. Est-ce que njig laay la? Looloo jara laaj. Koko laay laay, koko, koko laay laay, koko. Ndeysaan koko laay laay. Ndeysaan.
Bu bees tax.
Ah, bu bees. Deuxième mai. Bu bees ay cent et quelque lay jar. Objectif moo gën a cher caméra. Lii rek.
Suuf bi dafa gàtt.
Cey Seck ma ngay waaxu rek, Baba.
May waaxu rek. Seck daa actif de.
Ah.
Seck daa actif de.
Ah, Baba Seck mu ngi jaabante.
Ma ngay waaxu rek.
Ma ngay jaabante rek.
Waaw. Naa ko daa ci xam dara. Waaye Plateau daa bëri dugu-dugu. Cey Plateau Seck Ndaanaan. Combat bu neex la. Waaye spécial bi Diop 1 moo koy bëre, man Diop 1 fu mu nekkoon. Mbokk yi, mi ngi noonu. Du huitième combat de la soirée, mbokk yi. Fii ci arène nationale, wax naa leen ko. Seck Ndaanaan ak ki nga xamante ne moom mooy Plateau ñoom ñaar ñooy bëree huitième combat bi. Ndeysaan, wax naa leen ko, Yaram Ar moom moo fi woote tey fii ci arène nationale. Stade bi mu ngi neex, xale yaa ngi dund lambu, waaye Baba Jaxal a ngi yëngal fii, Ibou Afia di yëngal fële. Ñoom ñaar ñoo war a bëre grand combat bi. Nee naa leen mbokk yi, arbitre bi laaj na ay juge am ndax pare nañ, nee nañ waaw. Laaj nañ ñaari mbëri, nee nañ waaw. Mbokk yi, arbitre sifflé na, mu doon ci huitième combat bi. Plateau sunu càmmoñ, Seck Ndanane moom moo nu woon ginnaaw. Mbokk yi, wax naa leen ko, combat la boo xam ne combat bu neex lay doon diggante Boy Plateau ak Seck Ndanane. Ndeysaan, ñu ngi noonu ñoom ñaar, ndax dañuy xeex. Lii la la yow. Oh, Seck Ndanane rappel na ko, daan ko. Seck Ndanane rappel na Plateau, daan ko. Oh, waaw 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 waaw, da ko daan, daa gaaw. Seck Ndanane rappel na Plateau. Ndeysaan, daa ñëw rek buub ko, ñaari tànk yàlla boole daan ko. Ay Seck Ndanane daan na Plateau jël bu gaaw, xefa xibbi la. Ooy Seck Ndanane, ndeysaan, Plateau dem na félicité ko. Ooy Plateau ndaanaan la, ndaanaan la, kuy bëre yaay daanu. Plateau waay. Oh, Seck Ndanane rappel na ko, jël na ko, jël bu baax, ñaari tànk yi la boole daan ko. Seck Ndanane daan na Plateau, ndeysaan. Oh, lambu sport la, ndeysaan, mu ngi noonu.
Ndeysaan, Seck dafa namoon victoire.
Demal jom Seck Ndanane.
Seck ñëwal nii waaye yow ngay ci.
Seck Ndanane. Seck Ndanane. Ndeysaan, gis ngeen ko, Seck Ndanane moo daan xale bi nga xam ne moom mooy Plateau. Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi noonu. Seck Ndanane ak Plateau, ñoom ñaar ñoo doon bëre huitième combat bi. Ki nga xam ne moom mooy Seck Ndanane moom moo daan Plateau jël bu gaaw. Cey lamb ji, Ibou Afia ngi noonu, jëlama Ibou Afia. Des na Boy Diop numéro 1, moom mooy bëre spécial bi. Grand combat bi door a ñëw. Hey, combat bi, ndeysaan.